Wasalaatu wasalaamu ala asraf anbiyaai wal mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di am mbégte ci teewaay bii, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy personnel bu consulat bi ñëpp, kenn desut. Di beral nuyoo tam ki nga xam ne mooy Bouba Sané, ki nga xamante ni mooy jiite li nga xam ne mooy amical bi, di ko jox nuyoo bi mu nuyool ma ko mboolem ressortissants yi nga xam ne yu Sénégalais yi nekk Arabie Saoudite. Di ko ñaanal moom tam, comme mu ngi doog a daje, parce que mu ngi doon jël yéen bi, Yàlla defal ko tawfeex, Yàlla lépp lu ñu séntu ci moom ba tax mu nangu ko, Yàlla na ko Yàlla sotti, nangu ko ba mu koy jël, dégg nga, di ko joxaat ñeneen. Li mu fi fekk mu bàyyi fi lu ko ëpp. Di sant ñëpp nag, donc ñi nekk ci Arabie Saoudite gépp, rawatina nag waa Jidda. Di am mbégte nag ndax tey gannaaw Yàlla fi nga xamante ne bii mooy consulat général du Sénégal à Jeddah, Sëñ Abdou Ahad Mbacké di sama papa, ñu bokk benn baay, moo ko sanc, moom moo njëkk nekk premier consul général. Deuxième consul général bi nekk Sëñ Xaadim Mbacké, moom itam di rakk sama papa moom itam. Sëñ Mouhamadou Lamine Niass donc tege ci ak ñi ci tegewaat ñëpp ba agsi ci man. Defe naa moo war a nekk juróom-benneel bi wala juróom-ñaareel bi. Donc di am mbégte ci occasion bi ma Yàlla may ma jaar ci liggéey bu mel nii, te niñ ci jaaree itam ñu sant Yàlla ci ne xëyuñ rek maanaam ñëw ci. Am na fu bari fu ñu jaar foo xamante ne ba doog agsi fii. Fa ci njëkk mooy biñ jàngee fii yomb ci Arabie Saoudite, université islamique, ba génne fi dem Tunisie, spécialisme ci langue. Sant Yàlla ndax li tax yeggalewuma fii ma yeggale foofa, xëy na lu Yàlla naroon ak itam ay orientation yi ñu am yoo xamante ne bi pour ku bëgg a dox ci àddina bi, bëgg a xam li xew ci àddina bi, bëgg a am njëriñ ci àddina bi, faaw nga mën a communiquer ak waa àddina bi. Sant naa Yàlla ba donc fu may dem di laaj traduction bariwut, donc ndax langue yi ëpp solo ci àddina bi dama koy wax. Dinaa wax juróom-ñaari langue ak ñaari dialecte, chinois ci la bokk. Kon may sant Yàlla. Bi ma jàngee ba noppi dem, damaa dem liggéey, damaa jàng, jeexal sama jàng en 1991. Fii maa ngi fi nekk 1981 ba 1987. Ma jóge fii dem Tunis, def fa 4 ans. Ba ma fa jógee directement, mën naa ne tekkiwuma samay bagage Sénégal, dama daal di dem Espagne ngir liggéey. Sant naa Yàlla ba nekk naa Espagne 25 ans yoo xamante ne bii léeg-léeg sax ma am 4 at du ma dem Sénégal, léeg-léeg ma am 2 at, léeg-léeg ma am benn at, nekk fa di liggéey, consacré wu ci sama liggéey. Te sant naa Yàlla, musuma fa am salaire. Man maa doon signé ay salaire, mais man musuma am salaire, te maa ngi doon fay plus de 250 personnes yoo xamante ne bii maanaam filiale ci Espagne yëpp, plus de 123.